Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri Caaco. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy, lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Bargny Géej, di nuyu fukki penc ak ñaari ci Ndakaaru. Tey doomu Bargny Géej bi moom la ñu fekk si tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu réew mi. Tey Quench Boy, ku ne xam na ne am na bés bu mag bu mu war a bëri digganteem ak Alioune Seye numéro 2. Mbokk yi, bés bii dafa nekk bés boo xamante ni bés bu mag la ci wàllu làmb. Ñu ànd ceeg Gaston Production, le Don King de l'arène, ànd ceeg 1xBet. Mbokk yi, tey loolu moo waral tey ñu def déplacement ñëw fii ci Bargny Géej, seet si ki nga xamante ni moom mooy doomu Bargny Géej bi, le grand champion. Tu es le grand champion, waaye yaa ngi dajeeg un grand champion. Dama lay bàyyi nga nuyoo ak internet yi, nuyoo ak réew mi, nuyoo ak axlu lamb. Maa ngi lay nuyu bu baax, Quench Boy.
Maa lay fay, Baye Balla, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, di nuyu suma soppee fépp fu waay ne, di nuyu rawatina Bargny gi ngeen ma fekk nii. Ma xam ne Bargny mooy suma lépp, parce que ñoo ma fekk ma doon wëñ bu ñuul, ñu def ma diamant à or. Manuma lu dul delloo leen loolu. Comprendre nga? Tey ji ngay gis ni li nga fi gis si mbooloo, da ngay xam ne sa yaram sax day daw. Comprendre nga? Du loo xam ne tamit lu ma yéem la, parce que sama waa dëkk ñoom ñoo toll foofu si man. Moo tax may seen diamant, may seen or. Moo tax joxe suma bakkan rek ci làmb moom war. Comprendre nga? Ay kii ndaanaan laa du ndaanaan yooyu yegg ñu si ñu lenn la ñuy ñaan mooy ndam, te Yàlla dinañu ko may. Di profité di baalu àq ñëpp si weeru koor bi ñu jógee, di baal ñëpp àq, di nuyu mbokki Tiwaawan yëpp fi ma bokk, muy suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, Yàlla yokki leeram, tasu si barkeel. Sëñ Mbay Si tamit, Yàlla bàyyi ko suñu kanam bu baax a baax. Xalifa généraux yëpp yii fi nekk, Yàlla bàyyi leen seen kanam. Di nuyu waa Touba, waa Ndiassane, waa Yoff, waa Thiénaba, waa kër Seex na Seex Saad Bu, waa Njimbira tamit. Comprendre nga? Ku mel ni Maam Mori Njimbira tamit, maa ngi ñaanal waa këram bu baax a baax, Yàlla bàyyi leen fi. Comprendre nga? Di nuyu tamit Cheikh Maam Mori Njimbira tamit, muy Mara Gueye, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Yoff, comprendre nga? Waa Ahlu Bayti Rasul, maa leen nuyu ba baax a baax. Di nuyu waa Ndiassane, di nuyu waa Kaolack, ñëpp daal, kilifa diine, kilifa aada yëpp maa ñaan nuyu, di ñu siyaar bu baax a baax, di ñu jox seen wàccuwaay. Di wax ziar général bi xam ne tamit suma turandoo moo ko doon def, muy Serigne Babacar Sy rabi yàlla anu, yàlla yokki leeram, tasu si barkeem. Ñu ngi koy gën a ñaanalaat. Waaw, ñun foofu lañ bokk, comprendre nga? Te nëbbatuñu, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu Daba Ndoy, di nuyu Viekan, di nuyu Moustapha Sy bu sëñ Mbaye Sy Abdou, suma sëriñ, suma xarit. Maa ngay siyaar bu baax a baax a baax, di leen wax ñu xaar ma nag, maa ngi ñëw.
Di leen wax ñu xaar la, mi ngi ñëw moom Quench. Mais Quench, combat bi ci géej gi la ko Quench préparé, wala ci duni la ko Quench préparé, wala ci salle di la ko Quench préparé? Parce que combat bi dafa nekk combat boo xamante ni combat bu am solo la ci sa carrière, parce que ki nga bëri bëri na ak ay adversaires yoo xamante ni dajewul ak moom. Xam nga Alioune Seye numéro 2 bëri na ak Modou Xarañ Lo, ah, nekk un grand champion. Tey Quench, ndax combat bi fan nga ko préparé?
Fi ma toll mooy fi ma combat yi yeneen yi toll. Man dama jàpp ne bii mooy sama premier combat. Man dama jàpp ne bii mooy sama premier combat. Comprendre nga? Pour man yeneen yi des yëpp weesu na quoi. Man bii mooy sama làmb. Comprendre nga? Loolu moo tax quoi. Dañuy ñaan Yàlla nag, yàlla na Yàlla yóbbu ñu si bés bi si jàmm salaam, te Yàlla may ñu ndam.
Tey boo déggee ñu ne la sa adversaire trois ci ay combat am yëpp ci par kaawu la jeexee, loolu du la déstabiliser ci làmb ji? Parce que ñu bëri dañu nangul ni Quench jàppante bëri, même bu combat bi demee à l'usure forum la, mais Seye 2 aussi xeex bi forum la.
Waaw, mooy li may wax rek, ñun demuñu làmb di boxe, ñooñu dem làmb pour bëre. Comprendre nga? Demuñu làmb pour boxe, dañuy dem làmb pour bëre. Dañ ne nag bëre dóor. Comprendre nga? Boo laa xam ne nag bëre dóor la, xale bu ndaw dóor la si kanam. Loolu wépp du wax ji te xeexkat yëpp bu ñu leen dóoree dañuy wari.
Combat bi lan nga ci changé?
Changé wu ma si dara.
Ci wàllu entraînement, ci wàllu nourriture.
Non, changé wu ma dara. Man entraîné wu ma pour Alioune Seye, damay entraîné pour doon roi des arènes. Entraîné wu ma pour Alioune Seye, damay entraîné pour doon roi des arènes. Man yaakaar ji waa Bargny teg si man, bu fekkee Alioune Seye laay xool di am lu may xalaat, kon man naa arrêté sama làmb.
Mais nag Quench, man bu ma la déggee bu baax, kon yow sa adversaire respecté woo ko de.
Non, du ñàkk a respecté, damaa xool lu mu yor. Moom lu mu am na ko indi. Damaa lijjantiwul, man li ma yor laa lijjanti, lijjantiwu ma lu mu yor. Comprendre nga? Man xam lu ma war mooy ma ñëw bëre, jàpp, daan, ñibbi. Boo mënee bëre ab xeex coono la.
Mais champion bu toll ni Alioune Seye numéro 2 ngay bëre ak moom, am combat capital boo xamante ne Gaston Production moom moo ko tëgg. Pour man, est-ce que jotul woon sëkk nga teg ay combat mi nga xamante ni bëri na ko pour nga seetaan kan mooy dëgg-dëgg Alioune Seye numéro 2 ak lan la gën a mëne? Loolu sa avantage la.
2006 ba tey maa ngay seetaan, loolu dafa doy si seetaan. 2006 ba tey maa ngay seetaan, loolu doy na si seetaan.
Yéen ñaar ko ëpp expérience?
Ah, est-ce que moom ëppul expérience? C'est limite foofu. Man jeew ma de jaay expérience de, jaay doole rek, jàpp, daan, ñibbi.
Ku dàq xeex yéen ñaar?
Moom moo daaxee, moo daax lépp. Nee na moo daaxee, moo daax lépp.
Kan mooy diriger? Fatma, loo bëgg?
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatma Dia.
Dañoo jëri sa adversaire, mu ne pour une première fois nga am adversaire boo xam te ni mosoo ko am sa carrière. Ñi mu bëree bëreewul ak ñoom. Nee na bu dee ci bëre moo la dàq bëre, bu dee ci xeex moo la dàq xeex. Nee na mosoo am adversaire bu mel ni moom daal.
Non, moom day génte di wax. Ama nit moom buñ la fekkee sa kër wala ñu fekk la sa koñ, loo sentir ngay wax, loo sentir ngay wax. Man dama ne la déggoo li ma la, sama 13 victoire, 10 yëpp top 5 la, 3 moo si dugul top 5, te 3 yi sax lii tax dugul top 5 mbëri ñooy waaw yaa bëgg na xam.
Mais ci côté adversaire la wax, adversaire yi nga doon bëre ak moom dafa am différence, parce que moom moo ñi muy bëreel ñoo gën a coriace fuuf que Quench.
Moom ñan la bëreel? Ñan la bëreel te bëre? Man ñi ma bëreel bëree wala ñoom.
Moom bëre naag ak Modou Lo su ma juum.
Waaw.
Bëre naa Paul Maurice, Paul Maurice bëre naa Modou Lo.
Bëri na waaw.
Waaw.
Ah.
Ak ñeneen, est-ce que nekkul ne adversaire yooyu lay
Koo fi lim rek ma wax la.
Non, moom daf la bëgg a wax ne moom Alioune Seye numéro 2 moo la jiitu ci làmb, moo la ëpp expérience.
Bi muy bëree Modou Lo, man maay nàmp. Bi muy bëree Modou Lo, man sama yaay moom moo uuf di ma nàmpal. Ah, tamit loolu dafa yàgg.
Daf la bëgg a wax ne moom moo la ëpp expérience. Est-ce que loolu nangu nga ko wala nangu woo?
Déggoo li ma la xanaa, moom bi muy bëree Modou Lo, man maa ngi nàmpalaa, xalaatuma doon mbër.
D'accord.
2006, yow 2006 ay at la de. 2006, ah, bu fi xale juddoo sax heure bi war na mën a am jëkkër bu dee jigéen.
Léegi yow dañ la dégg nga ne bu leen neexee mën ngeen a def échange, mooy ci cadre xeex bi moom mu jox la ko. Moom nee na bis bu la joxee ci cadre xeex bi da ngay wori, ndax Quench mosu fee dóor kenn kaaw wala mosoo fee yóbbu kenn am.
Ñaanuma Yàlla sax duur mbër mu daanu, dama ko ñaanul Yàlla sax. Déggoo ma de, ñaanuma Yàlla dóor mbër mu daanu. Xam nga la laay ñaan Yàlla jàppale la, daan la te daan la te doo gaañu sax.
Mais échange bi nga wax, lan moo tax?
Waaye dama na déggoo lii ma la Fatma Dia, damay ñaan Yàlla daan ka te du gaañu kese.
Kon yow xeex bi mën nañoo jàpp ni kon doo xeex si.
Waaye yooyu yëpp déggoo li ma la xanaa. Lii du gan si man. Déggoo ma, tase naa fee Lac Rose, loolu la ñu waxoon, da lay dóor. Tase naa fee Xaadim Ngom, yooyu yëpp noonu la ñu waxoon. An moom fu mu mujjee, tase naa fee Jéen Kéré, yooyu yëpp loolu la ñu waxoon.
Mais bëri Quench dafa di ni muy
Waaye dama ne ñetta ñi ma wax nii, déggoo li ma la wax, bu dee xeex rek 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 rek, Alioune amul lu leen Alioune Seye ëppal.
Mais ba Zal ba day bëgg a ñëw léegi. Balaa Zal ba di ñëw, yéen ñaar kan moo war a diriger combat bi? Quench mooy diriger wala Alioune Seye numéro 2? Parce que combat moom foog mu am ku ko diriger.
Déggoo li mu wax, nee na moom mille 3000 fois moo ma daax a bëre, 3000 fois moo ma daax a bëre. Léegi moom bàyyi ka moom mu diriger ah.
Ah, bu arbitre sifflé kon da ngay taxaw déglu Alioune Seye numéro 2.
Dama koy bàyyi lépp mu ñëw, man nax ka daan ko kese.
Mais loolu est-ce que wóor na?
Mais loolu xaaral ba suuf si rek, incha Allahu rabbi, li la rey Fatma Dia chaque jour, Yàlla may ma ndam, ma yéeg si oto bi mel ni président. Loolu dama ne la, loolu kenn amu ko fi.
Zal ba.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Quench, ñëpp xam nañ ne champion nga te kuy taaral stade bu bari supporter la. Tey sa génération, ñëpp xam nañ ne ñu ci bari bari nañ di commencé bëre ñi nga xam ñooy VIP. Ne nañ seen diggante ak Alioune Seye, ku ci daan tey da ngay bëre ak VIP. Tey combat bi fan lañ mën a yóbbu tey?
Loolu moo tax combat yi ma teg si sama bakkan. Loolu kese la de. Ma ne loolu moo tax combat yi ma teg si sama bakkan, xam fi ma combat bi yóbbu moo tax may joxe suma bakkan. Te bu dul dara sax, non, man ñàkkeew ma fayda nag ba waa bari ñëpp a bàyyi seen i ité ñëw fii fekk se ma, may dem di wane yaafuus. Loolu non, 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 non. Te bayal bi ngeen ma fekke nii, bayal bi ngeen ma fekke nii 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 nii, dama ne la mbër muñ fi mos a indi tëral naa la fii bayal bi.
Kon yow Quench, man Quench, bu ma la déggee bu baax, da nga bëgg a wax ni Bargny da nga bëgg a jël titre roi des arènes indi leen ko fii, moo tax sa bët tegoo ko ci Alioune Seye numéro 2. Loolu xeeb sa adversaire la wala?
Man loolu moo ma teree nelaw, parce que du question ko xeeb. Dama ne bu fekkee Alioune Seye dafa diis, man la laay wan ci yow si kanam a gën a métti de. Kon damay yokk suma doole pour mu gën a woyof. Foofu laa toll. Maanaam man damay yokk suma doole, di yokk suma kantan, di yokk suma expérience, di dem di tukki di ñëw. Gars yi xam nga lan lañ ma ëppalee? Gën a jege Ndakaaru. Loolu lañ ma ëppalee, gën a jege Ndakaaru.
Serigne, Serigne.
Maa lay fay, Serigne. Maa lay fay, Serigne.
Aja, wax nga léegi ba tudd turu Bargny. Nga daan génn, booy def ful topp sa ginnaaw, ful bi daan sa ginnaaw. Tey nga defaat beneen sortie bi nga xamante ni bëri na ñi nga xamante ni daaw sa combat fekkoon na leen fi, ren fekku leen fi. Est-ce que mentalement loolu conseil du ko def problème ci biir?
Non, non, non. Ñi ñibbise sax du jeedu xaaj. Ñëpp a ñibbise ne sax. Man daal xam naa la laa doon xalaat, la laa doon jooy. La laa doon jooy, dama koy waxaat chaque jour. Mooy ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw. Muy waa Bargny ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, te ma doon seen ambassadeur, te fu ma taxaw dama siy wax. Muy képp koo xam ne yaa ngi si kaso bi, Yàlla génne la foofu. Ñëpp laa wax nag, waxuma waa Bargny bàyyi ñi, képp ku nekk kaso, maa ngi ñaan Yàlla génne la foofu. Ñi ne si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Mais waa Bargny ñi nga xam ne dañu doon dem si clandestin bi, ñu jàppaleen tamit, ñu ngi bàyyi ndànk-ndànk. Kon que léegi ñu ne ku am 6 mois ñu bàyyi la, ñun ñu ngi yor suñuy ñaan di leen ñaanal. Comprendre nga, di leen wax ne naqar bee yëpp dañ koy bokk, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñu génn si jàmm ak salaam. Mais pour loolu ngay wax noonu, dama ne la fii mooy Bargny. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Ma ni man xam nga ban problème laa amoon, ban problème? Maanaam li fiy des moo ëpp li doon dem. Man problème mu transport laa am, aw ma problème mu nit. Man nit ñi dañ ma bëggal seen bopp te Yàlla tax, di jëndal seen bopp ticket, di jëndal seen bopp tiset. Man aw ma ay supporters yoo xam ne, man aw ma ay supporters yoo xam ne dañu leen di yalwaanal ay billets. Man aw ma yooyu supporters. Man supporters yi ma am ñooy jëndal seen bopp billet, di jëndal seen bopp tiset. Lenn lañ ma sas muy kaar. Comprendre nga? Ren nag boo gisee ma bëggoon ku mel ni centrale, ku mel ni centrale électrique, boo gisee ma bëgg mu gënoon si jàpp pour ticket yi, Sococim gën si jàpp pour ticket yi, monsieur le maire gën si jàpp pour ticket yi, ak bonne volontaire yi, politiciens yi nekk fi, waa autorités yi, pour ñu jàpp si ticket yi. Comprendre nga? Ku mel ni Demba Ka tamit ñu ngi koy tàllalaat loxo pour mu jëndal ñu ay bolok. Ñun lenn lañ bëgg, mooy jël billet yi jënd ko si magan, wàññi ko, jaay ko. Mais loolu xam nga lan moo ñu koy may? Mooy gars yi jàpp si. Te instant yi dara dugagul. Ay benn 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 ñoo dugg.
Da nga teel a ñëw, Zal, Zal moom dafa teel a ñëw ci billet yi. Parce que état de forme bi lañ bëgg a xam, ndax état de forme bi mën na yëngal Alioune Seye numéro 2. Ndax état de forme bi ndax mën na manœuvrer Alioune Seye numéro 2?
Waaw, yow da nga wax ba pare tontu sa bopp bay.
Lu tax loolu?
Waaw, non, da nga déggoo sa biir wax de.
Ah, lu ma wax?
Da nga ne ndax état de forme bi mën na manœuvrer.
Waaw, mën na.
Kon kañ yow wax nga tontu sa bopp.
Waaw.
Comprendre nga? Man déggoo li ma la.
Non, dama la laaj de, yaa may tontu. Bu mënee manœuvrer, nee ma mën naa ko manœuvrer. Su ko mënul, nee ko mënuma.
Dama ne bëre.
Waaw.
Bëre.
Waaw.
Bëre bu doon ab école, université bi Bargny la nekk. Est-ce que dégg nga li ma wax? Ma ni Bargny la, ma ne bëre laa wax, bëre. Bu fekkoon ne ab école la, ab école. Barke Serigne Babacar Sy, université bi Bargny la nekk.
Mais adversaire bi dañu gis ni daf la sut tuuti. Adversaire bi dañu gis ni daf la ëpp relance. Adversaire bi dañu gis ni dafa wàññi poids bi, te xeexkat la, te dafa mobile ci
Léegi da ngeen di bàyyi ba le jour J. Le jour J bu ma simagoo mu sut ma wala ma simagu mu ëpp ma. Après ngeen jox ko foofu.
Léegi suba ñun ñëpp dañuy dem Géejawaay, incha Allah, dem seeti Alioune Seye numéro 2. Dama bëgg nga wax ak Alioune Seye numéro 2, même bu dee une minute la, jàkkaar lool ak moom live and direct, wax ak moom une minute. Nga lan nga koy wax bu subaa mu mën la tontu?
Waa xam la lay bañ ma wax suma soxla bu pare. Ngeen war ma bàyyi ma woo samay mbokk, ngeen dagg émission bi.
Déedéet, léppay dugg.
Waaw, loolu la, noonu la demee nag.
Waxal ak moom.
Alioune Seye lenn rek laa koy wax. Maa ngi ñaanal sama boppa jàmm. Maa ngi ñaanal sama boppa jàmm. Di ñaanal père garçon, foofu la ñu waroon njëkkee. Di ñaanal père garçon, Yàlla fëgg boppam te yokk ko wér. Makan Yàlla gën ko dolli kantan. Parce que dañ na kéwal bu lekkee olom naka gërëmee cooy.
Lëg bu lekkee alom.
Lëg.
Bu lekkee alom.
Naka gërëmee cooy. Non, non, du ko gërëmee cooy sax. Da ngay gërëmee suñu borom mi saxal. Comprendre nga? Moom la ko war a gërëmee. Parce que kii dafa yéeg rek, foofu mooy dëkkuwaayam.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacoo. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul Quench Boy, lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live.